Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci audio bii ñuy jot nii, kii di Cheikh Ndigal nga xamante ni Baye Fall la, mooy njiitu Baye Fall yi, moom dafa bëgg a génn ci la mu nekkoon. Xam naa ñu wan leen ko ci image ba pare, su ko defee ñu tegal leen audio bi nga xamante ni moom lañ jot.
Fekk si jàmbaar ji, da ngeen di ñaari jàmbaar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, noo ngi lay
Def naa xàmme ngeen ko, moo nekk nii.
Sëriñ bi nee na ñun ñëpp déglu Sëriñ Cheikh Ndigal Fall mooy wax. Portable sax bu mu sone, na ñëpp àgg suuf déglu.
Kon kooku la, moom mooy Cheikh Ndigal Fall. Léegi nag dañoo jot benn audio boo xamante ne lim ciy wax daal day rëccu ci la nga xamante ni moom moo weesu ci dundam. Xam naa ñu tegal leen audio bi ngeen déglu ko.
Sëriñ Cheikh Mbacké, yaa ak sëñ Axma ak Ousseynou Mbaye, wax dëgg Yàlla lii may wax damaa ñor, moo tax ma di leen ko yónni, ndax damaa àgg ci koo xam ne wax dëgg Yàlla li ma yónn bu ci lii toppee nag nday diis. Tudduma kenn, tuddaguma nag baatub kenn, waaye bis ni tey daal maa ngi lay yónni ci ñoom, yéen ñetti ñooñu, yow Ousseynou Mbaye ak sëñ Axma, di ko tàmbalee ci Daba Ndiaye ba ci doomi Ousseynou Mbaye ji ma mujj yor muy Maam Jaara. Bis ni que tey na nga leen leeral ñoom ñëpp, ñeneen ci bitim réew ak ñeneen ci biir réew mi. Bis ni que tey jégal naa ñëpp ci wàllu soxna, mënatuma ko, loolu la Yàlla def. Ñaar dal na ma, doon naa mag te tooguma, te wér day am, te at yi ma am day tuutee tee ma àgg ci Seex Ibra ci 5 at, ndax man muy dund ba am 70 at, la mu doon wéyee mën na koo wéyee, waaye nag waxuma le wéyee nag maanaam ak mooy déedéet, ndax kon sax Yàlla ëllëg. Maa ngi lay ñaan itam ngi waxal ma taalibe yi, ñoom ñëpp nañ ma jégalul Yàlla, ndax sëñ Saliou ñu gën sax da ko daa wax, ndax xaw ma lu ma tooñ Yàlla ba tax mu teg ma wii tiis, moo tax ma bëgg nga jottali ma. Jar nañ ko wax ci rajo yi waa sëñ Cheikh Ndigal nee na képp ku ko yaakaar wala ku ko bëgg na nga ko jéggalul Yàlla, ndax xëy na daa def loo xam ne nii moo tax Yàlla di ko teg yii, te kenn la Yàlla jomb te teg aw tiis, waaye nag da nga ko muñ, waaye nag muñ gi mooy haqiqatu tawba addamaaw bi. Man daal li ma xam mooy ñàkk dëgg-dëgg tuub mooy ñàkk a dellu ci la nga defoon. Man nag li ma fas yéene ci li ma jublu, xaw ma lu ma weesu, waaye li ma jublu soobu Yàlla fasatu may def lu naqari Yàlla te di ko tey. Waaw, fi mu ne nii day àgg naa ci foo xam ne nii bu ñu leen woon julli leen ak war sax ma def lu ko mën naa ko. Lii nag dama leen a yaakaar yéen ñett, ndax wa asiru shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulun fa imra'atani mimman tardawna mina shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra wala ya'ba shuhadaa'u. Kon léegi war ngeen ma koo defal, bu ngeen ma ko defalul ci seen jëmm itam ngeen def ko ci lii ma wax, ngeen defal ma ko ci muraad. Ngeen xam ni maanaam maa ngi ñaan nag bu ma kenn demal ci kilifa li ma ñaan, ndax kilifa du ma ko moom am mu may xiirtal ci.
Mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo, donte audio bi dafa xaw a gaaw, xam naa ñu jëm koo def muy yéex pour su ko defee mbokk yi mën koo gën a déglu. Waaw.
Yaa ak sëñ Axma ak Ousseynou Mbaye, wax dëgg Yàlla lii may wax damaa ñor, moo tax ma leen ko yónni, ndax damaa àgg ci koo xam ne wax dëgg Yàlla li ma yonu bu ci lii toppee nag nday diis. Tudduma kenn, tuddaguma nag baatub kenn, waaye bis ni tey daal maa ngi lay yónni ci ñoom, yéen ñetti ñooñu, yow Ousseynou Mbaye ak sëñ Axma, di ko tàmbalee ci Daba Ndiaye ba ci doomi Ousseynou Mbaye ji ma mujj yor muy Maam Jaara. Bis ni que tey na nga leen leeral ñoom ñëpp, ñenn ci bitim réew ak ñeneen ci biir réew mi. Bis ni que tey jéggal naa ñëpp ci wàllu soxna, mënatuma ko, loolu la Yàlla def. Ñaar dal na ma, doon naa mag te tooguma, te it wéradi day am, te at yii ma am day tuutee tee ma àgg ci Seex Ibra ci 5 at, ndax man muy dund ba am 70 at, la mu doon wéyee mën na koo wéyee, waaye nag waxuma le wéyee nag maanaam ak mooy déedéet, ndax kon sax Yàlla ëllëg. Maa ngi lay ñaan itam ngi waxal ma taalibe yi, ñoom ñëpp nañ ma jéggalul Yàlla, ndax sëñ Saliou mi nu gën sax da ko daa wax, ndax xaw ma lu ma tooñ Yàlla ba tax mu teg ma wii tiis, moo tax ma bëgg nga jottalil ma. Jar nañ ko wax ci rajo yi waa gi sëñ Cheikh Ndigal nee na képp ku ko yaakaar wala ku ko bëgg na nga ko jéggalul Yàlla, ndax xëy na daa def loo xam ne nii moo tax Yàlla di ko teg yii, te kenn la Yàlla jomb te teg aw tiis, waaye nag da nga ko muñ, waaye nag muñ gi mooy haqiqatu tawba addamaaw di. Man daal Li ma xam mooy ñàkk dëgg-dëgg tuub mooy ñàkk a dellu ci la nga defoon. Man nag li ma fas yéene ci li ma jublu, xaw ma lu ma weesu, waaye li ma jublu soobee Yàlla, fasatu may def lu naqari Yàlla te di ko tey. Waaw, fi mu ne nii day àgg naa ci foo xam ne nii buñ leen woon julli leen ak war sax ma def lu ko ne mën naa ko. Lii nag dama leen a yaakaar yéen ñett, ndax wa asidu shahidayni min rijalikum wa in lam yakuna fa rajulun wa imraataani mimman tardawna mina shuhadaa'i an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma uxraa wala ya'ba shuhadaa'u. Kon léegi war ngeen ma koo defal. Bu ngeen ma ko defalul ci seen jëmm itam, ngeen def ko ci lii ma wax, ngeen defal ma ko ci muraad bi. Ngeen xam ni maanaam maa ngi ñaan nag bu ma kenn demal ci kilifa li ma ñaanu, ndax kilifa du ma ko moom am mu may xiirtal ci.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo. Mu ne xir kilifa du ko am mu koy xiirtal ci. Gis ngeen ko, ku nekk nag yow yaay xam lan nga siy teg. Waaye liñ ciy njëkk a def comme jàngat moom mooy que ne moom nee na dootul moyeti Yàlla ci wàllum jigéen ak yu demee noonu, ndax mi ngi yewwi yenn soxnaam yi. Te bu leen fàtte ne moom mii ëppal na lu tolloog ñeenti soxna, te loolu dafa xaram ci lislaam. Gis ngeen ko. Loolu kon taalibe mi nañ ci jàngee, wala képp koo xamante ni yow yaa ngi ko doon déglu, wala loolu dafa leerul woon sa bopp, nga xam ne loolu noonu ay caaxaan la. Képp koo xamante da nga weesule ñeenti soxna, xamal ne yow yaa ngi ci caaxaan, yaa ngi ci caaxaan. Comme moom nam ko waxee, nee na bëggul nekk di mooy Yàlla ci li des ci dundam. Gis nga, kon loolu mooy Yàlla subhaanahu wa taala la. Beneen bi moom mooy que ne mi ngi wax naan képp ku ko yaakaar na nga ko ñaanal Yàlla njéggalu Yàlla. Foofu noonu njuumte la. Nit ki kenn waru koo yaakaar, waru wax ne képp ku ma yaakaar. Waaw, parce que nit ki moom Yàlla rek lañu war a yaakaar, moom mooy ar-raja. Yàlla moom la ñu war a yaakaar suñu àdduna ak suñu alaaxira. Mi ngoog, loolu sufiyanke dañ koy faral di wax, mais loolu njuumte la. Waaye nag am na droit mu sàkku njéggal ci ñëpp, moo xam mbokki taalibe bi, moo xam ñeneen ak yu demee noonu, jullit yeeg yëpp to sàkku njéggal. Mi ngoog, am na tamit benn wax boo xamante ne wax na ko, nee na instant bii nii ku ko santoon sax julleeg woor ak yëpp mu mën na def sax lu ëpp loolu. Kon warul xaar sax ndigal, warul xaar ndigal, daf ko war di war a jëfee, daf ko war a jëfee ci nu mu gën a gaawee, ndax Yàlla subxanahu wa taala jox nañu ndigal ba pare, amul keneen ku ñuy joxaat ndigal. Yàlla moom moo ñuy def, moo ñu moom, moom moo ñu war a jox ndigal, te jox nañu ndigal, nee nañu aqimi salaa, taxawal leen julli. Beneen bi tamit wax nañu nañu woor ak azaka ak yeneen yi ci aju, yooyu yëpp wax nañu ko. Kon jaratul ñuy xaar benn ndigal. Waaw, liñ koy ñaanal daal moom mooy que ne Yàlla gindi ko, teg ko ci siraatal mustaqim, ci yoonu alquran ak sunna, jëfe lépp loo xamante ni Yàlla daf ko santaane, bàyyi ay tereem. Ba pare nag wax taalibe mi ne leen nañu julli, nañu woor, ak lépp loo xamante ni lislaam daf ko santaane ñu nekk ci, bàyyi taxawaalu bi, bàyyi mànd bi, bàyyi tux yàmba, bàyyi di wër di këf alalu jàmbur yi, yelwaan boo xamante ni nit ki bu la ko joxul nga mel ni danga koy foqati ci moom, ak yeneen yi nga xamante dañ koy def yëpp, ñoom ñoo ko gën a xam. Dem laxasaayu, dem liggéeyi. Bu ma waxee laxasaayu moom mooy que ne waxuma seen laxasaayu boobu ñuy def, déedéet, dem liggéeyi, respecté seen way jur yi, respecté seen way jur yi, am ay jéem a takki soxna, samp kër, am ay njaboot, bàyyi li nga xamante ni moom lañ nekkee. Kon nag lii moom lay la ci képp koo xamante ni yow yaa ngi nekkoon ci Baay Faal. Waaw, barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.